Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi ak sopp bi nga xamante ne rek sopp ngeen ko seen site internet bi di Buzz Actu 221. Di gën a fës ci boppu xabaar yi, dañ koy do rek avocat franco espagnol bi di wéy ci turu Juan Branco daal dinay fas yéene déposé 15 constitution yoo xamante ne rek partie civile bi ñoom ñoo ko daal di validé ci kanamu CPI. Moom Juan Branco nag jot na déposé mbir mi ca kanamu Cour pénale internationale ba ginnaaw bu mu yóbbu ay preuve yu mat sëkk. Moom avocat bi nag la mu daal di xam ne rek mooy fas yéene na attaqué nag lépp loo xamante ne rek Macky Sall ak nguuram nag doon nañ ko def jaarale ko ci Cour pénale internationale ginnaaw manifestation yu doy waar yi nga xamante ne rek amoon na fi niki mars 2021 jàpp 2023, bañ gis ci ay deret yu baree bari daal di ciy tuuru, ñenn ñi ñu jàpp leen tëj rap, ñeneen ñi ci topp nag, ñeneen ñi ci des jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Ci annonce bu nu mel nag, nee na fas yéene na déposé lu toll ci 15 nouvelle constitution yoo xamante ne rek da ko yóbbu ci kanamu nag CPI ngir partie civile bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy victime yi te yëf yi daal di leen itteel ci manifestation yi nga xamante ne amoon na fi niki mars 2021 fii ci diwaan bu Sénégal. Moom avocat bi nag ma ngay sàkku rek yoon def liggéeyam ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy acteurs yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jot na rek ñoom ñooy responsable yi deret du bëri ñi nga xamante ne rek turu na fi, ñu dal leen yóbbu fa mbaxana doone benn. Mu nekk ab rapport boo xamante ne rek déposé na ko nekk ak ab plainte ci kanamu Cour pénale internationale ginnaaw bu mu amee ay preuve yu leer naññ nag, ne na daal fas yéene na attaqué ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy responsable yi ak ñi nga xamante ne rek ci généraux yi la ñu bokk ak ci force de défense et de sécurité yi, ngir nag ñu yóbbu leen fa mbaxana doone benn, ñu daal di indi ay leeral ci victime yi nga xamante ne rek daal di woon nay am niki mars 2021 ba ñu bari rek ñàkk ci seen bakkan, ñeneen ñi ñu làq leen jant yi, ñetta des nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.